Ma bëgg wax mooy ñun dañu ànd nag Soxna Mbodj di liggéey. Président tapp na ko, ñun dañu par jàpp nañ pour jàppale ko ba mu jàll. Bon nag, yéen ñëpp ñu indi woo ngeen jël seen carte jox ko Soxna Mbodj, mu nekk suñu député Assemblée nationale. Waxtaan naa ak président, waxtaan nañ ak liñ ci waxtaanal, waxtaan naa ak Oumar Sarr, waxtaan ak département de Dagana. Jak ñun ñëpp dañuy ànd mobiliser politique fol Soxna Mbodj. Politique moo amoon ci mairie, mairie passé na, député moo xam ñun moom lañuy jàppale, mooy suñu candidat. Ndigal boobu lañu am ci loolu, moom lañu jàppale. Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, du ma guddal, mais lu mel nii daal bu bare woon ci biir département Dagana, dëkk yu nekk daañu ci gis seen bopp. Di nuyu nag journaliste yi, di nuyu ñi nga xam ne ñëw nañu fii fexe bi soir bi jaar yoon, ñu ngi kontaan ci ñoom, di dalal ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu nag ñi nga xam ni xale ñi nga xam ñoo initié lii ba ñu dem ci Abdourahmane beneen yi. Dama maa ngi gërëm di sant dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër, li mel ne Mauritanie moo fi gën jege. Baye Niass dafa doon wax ni Mauritanie ak Sénégal ñaari tur la, mais benn réew la. Da ngaa gis ku dëkk Mauritanie, dëkk Sénégal. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant.